Peuple sénégalais lañ ko def, ndax àddina bi yëpp dañoo teg seen bët ci Sénégal. Rapport yaa ngi commencé dem chancellerie yëpp, moo xam France, moo xam Allemagne, moo xam États-Unis, ñoom ñëpp ña ngay rendre compte seen réew. Te li ci gën a ñaaw mooy ñooñu dañu naan Sénégal kat, président de la République ba la ñu ko dégg mu wax mooy justice ba, lu mu leen joxoñ baaraam loolu la ñuy def, ndax moo taxaw fii ci kanamu àddina bi ne leen: yéen da ngeen yéemu bu ngeen xamoon dossier yu bari yi ma teg sama coon. Yan dossier la yooyu lay denc làq ko ak dossier boppam moom moomu ñi mu ragal ne nag sénégalais yi mën nañoo am ci ñoom cofeel. Àddina bi wekk nañ leen, mu bàyyi peuple sénégalais bi tànn, du jéem a écarté fii wala écarté fii. Mais li ma bëgg ngeen jàpp ko mooy procès bi jeexagul. Lii décision première instance rek la, dana am appel, dana am cassation. May yaakaar ni nag xanaa ci yoon woowu dana am benn magistrat wala ñaar ngir Yàlla bu taxaw seet digganteem ak boroomam, daal di ne lii ñu may sant kat, bu ma ko gëstoo ba gëstu ko, danaa xam ni Macky Sall mii, décret yu bees yii mu bëgg ma sukkandiku ci pour faagaagal ba ko Idrissa Seck préparé, moom moo assuré woon intérim am, moo ko signé, te gannaaw ba moo remplacé Idrissa Seck ca primature. Te ñetti poñ la juge di xool. Danaan d'abord: est-ce que loi, maanaam texte buy atte lii ñu may atteloo, am na te leer na? Ñaareel bi mu wax les faits. Ñetteel bi mu wax intention yi. Dana war a xool lan mooy sabab bi ak lan moo nekk ca ginnaaw. Bu fekkente ne dañuy toppaate rek, moom la ñu war a njëkk a topp, ndax moom moo signé décret bi nga xam ni moo waroon a tëj kees. Loolu jar na ñu laaj ko ko. Yéen journalistes yi, laaj leen ko ko. Yéen waa Sénégal, laaj leen ko ko. Man nag li ma jàpp mooy dana musa am benn magistrat bu taxaw bu mel ni Kéba Mbaye wala ñu mel ni moom, taxaw ne ko: yow, lii ngay santaane du ñu ko def tey, du ñu ko def ëllëg. Même bu jaree ñu démissionné comme ni ko dem defee, ñu def ko, puisque Macky Sall moomul Sénégal. Dafa war a xam boppam, moomul Sénégal. Sénégal a ko mag, dana dem bàyyi ci Sénégal. Na wekk nit ñi, na respecté nit ñi bu bëggee mujj gu rafet. Rappelé naa leen ko keroog la Gaynde Fatma waxoon: luy jeex na rafet, nga fexe ba mu rafet. Moom la waxoon Momar Diaw ba mu nekkee gouverneur, ñu def ko directeur de la sûreté, muy def passation de service, moom Jean Collin, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Gaynde Fatma. Gaynde Fatma ne ko: lenn rek laa lay dénk, mooy luy jeex fexeel mu rafet. Macky Sall moom mokkalul sax salaatul fatiha, ndax danaan salaatu ala fatiha. Kon xam naa ni warta mokkal Ali Imran, wante na bàyyi xel wa tilkal ayyaam nudaawiluhaa bayna naas. Yàlla nee na damay tourner affaire bi de, bul la de ay yow suba sa moroom. Na bàyyi xel loolu.